Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént ay bor. Bor nag ci gént wuute na ak kem nit ñi ak kem seeni xaal. Masalan, bu fekkoon ne ku tawat la, bokkul ak ku faatu, wala koo xam ne danga nekk di wut soxna wala jëkkër, wala kuy bëgga tukki, wala kuy bëgga sanc fi barab, wala sax bu dee ci wàllu seytaane ñu koy wax nitu guddi, wala kuy liggéey tur woo xam ne masalan turu jinne la wala turu zulmaan yi. Yi yépp am nay tegtal yu wuute. Bu dee kuy liggéey turu jinne wala turu zulmaan yi, moom ñaare jënd ka jaay la. Li ngay jaay mooy sa imaan, sa gëm Yàlla, sa diine. Moo tax léeg-léeg jinne, seytaane mën nañu lay feeñu, mën nañu lay feeñu di la fàttali li nga siñanteeg ñoom nga war koo fay. Moo xam bakkan la, moo xam sarax bu bon la, moo xam luñ la wax nga koy def ci ay weddi Yàlla ak yu mel noonu. Moo tax turu zulmaan yi tàmbali ba mën nañu la ko woyofal ba nga dugg ci ndax bëgg àddina ak bëgg alal, waaye boo demee ba ci biir ñu laaj la yeneeni mbir yu diis yu doy waar te doo ca mën a dellu ginnaaw, te booba bor lay doon boo leen ameel. Moo tax lu bon am na tàmbali waaye amul yamuwaay. Bu dee ko tawat gént fay borom yépp ba mu mat, mën na tekki ak set ci bàkkaar, ndax xam ngeen ne tawat am na ci ñoo xam ne fa lay seen bàkkaar fa lay jaare sete wicc, ak raxas lay doon ci ñoom. Mën naa tekki dig bu jege, maanaa àpp bu buy bëgg a jot. Bu fekkee ku nekk barsàq la nga gént ko ñu koy topp ay bor, àq juma amel nit ñi la, maanaam ku ñuy topp ay àq la. Kooku nag mat naa ñaanal, mat nay defal fi daaw, mën nay toppatoo ginnaawam. Bu fekkoon ne da ngay ñaanal nit nag, rawatina ku nekk barsàq, nga gént mu fay ay borom yépp wala ñu fayal ko ay borom, loolu màndargam ñaan gu nangu la ak jéggal la ci moom. Bu dee kuy bëgg a sanc fi barab gént amee fa ay bor, palaas ba mu bëgg a sanc palaas bu am gàllankoor la, moo xam def-def yu fa am la, moo xam ñu fa dëkk la, wala yu mel noonu. Ba tey bu fekkee kuy bëgg a tukki gént amee ay bor, tukki booba laaj na ak negganiku. Bu dee boroomi rab nag, maanaam ay gaay, rawatina ñi nga xam ne dañoo yor ay xàmb, mën ngay gént ñu lay fay ko ay bor, fekk xàmb ya ñooy sàkku ku leen yeesalaat wala mbir yu deme noonu. Bu dee koy ñaanal nag nga gént ñu ne la dañ ko faye bor, booya boo nga tey ca boo dul borom bopp, ndax li ñuy tudde deel miim te ngañ ko xam ci dëmm, dañuy leblante di faye seeni doom wala ku leen jege. Waxuma ne nag saa yoo ko génte moom la, waaye tey ci ndax lu mata bàyyi xel la, lu mata tey la. Boo ci duggee ñaare mën nga ci am gàllankoor yoo xam ne doo xam noo koy saafara. Moo tax yow mi faj del bàyyi xel bu baax liñ lay wan ak liñ lay wax nga koy dégg. Loolu la wolof di wax nag, ku xamul mbaam mooy fooni waqam.
Kon mbokk yi, loolu lañ leen indi leen tey ji ci gént ay bor. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.